Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Yenn ci ay avocat yu nga xamante ni ñoom ñooy layal Ousmane Sonko démb daal nañuy jàkkaarloo ak taskatu xabaar nag addu ci situation wu seen client boobu yi nga xamante ni daal dañ koo daanoon ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang. Loolu nag amoon ci atum 2023. Kenn nit ñoom nag di maître Ciré Clédor Ly nag jàpp daal tey ji nag loolee daal dañ ko war a itam nag ibbiwaat nag ngir yoon xoolaat bu baax a baax la nga xamante ni moo jëm ci dossier boobee ne moom nag jàpp daal diggante ay condamnation ak itam nag ay accusation yu nga xamante ni nag ñoom jàpp ne nag jaar yoon. Ñoom daal ni ñu mën na tënkee la nga xamante ni moo di seen ay kat daal nag moo di seen client bi daal dund na nag ay injustice yu bëree bëri yu nga xamante ni digganteem ak yoon la daal di xewee. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy leer Ousmane Sonko taxaw téem daal ngir nag aar ka nga xamante ni moom moo di seen client bi ba ëllëg ci bi nag deram mën a seet ki nag ci ay dossiers yu nga xamante ni moom moo fi daal di jaar. Beneen ponk itam nag soxal ñooñu Ousmane Sonko nag moom daal ba xam Ousmane Sonko il est éligible ou non, maanaam daal ndax mën na nekk candidat ou pas. Ñoom nag neen daal yéen ñi farak moom daal bu ngeen tëddee nelaw leen ba yéen door, ndax Ousmane Sonko daal fii ak élection mi ngi am, fii ak mi ngi àndal bakkanam daal élection bi fi am mën na nekk candidat. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy àddu wax nag ca la nga xamante ni moo ñeel faatu soxna si di wekk turu Bintu Gueye. Mbir maa ngay gën di leer saa su nekk itam daal coowal fetal nag tudd nañ ko ci, ndax daal neen saa moom daal borom këram te diwaanu Saly nag la demoon jëndi fetal boobee nga xamante ni 14,000 la ko jëndee woon, maanaam daal 70 000 francs CFA. Loolu lépp itam nag neen daal jënd ko da ngir aar géttam ba nga xamante ni mi ngi woon ci biir itam këram googee nga xamante ni fa la ko doon yaree. Ca bis boobu itam saa neen daal nag mook benn xaritam nekk nañ ca kaw terrassam di waxtaan itam saa ak itam nag manipuler arme boobee ne ay kàddu yu jug nag digganteem soxnaam nag naa ko daal moytu ma ndax léegi dama yor arme di koy nag essayé nag soxna si naa ko daal bàyyi li nga def ba saa itam nag jée daal di am daal di faat soxnaam. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Waaye daal nag moom PM Diop ñu gën koo xam ci Diop portable daal jamono bii rëccu rek la daal def, ndax sax nee nañ ci kanam enquêteur daal nee na nañ ko bàyyi mu xaru ndax daal def na erreur bu nga xamante ni xamul ana fan la koy dabaatale. Mbokk yi, ñu tamit daal nag ci beneen mbir daal wax la nga xamante ni moo xew ci diwaanu Mbàkke. Ab kuréel bu nga xamante ni daal ñoom leen rek moom moo nekkoon seen liggéey nag yëngatu ci mbirum daal multiplication de billets de banque, maanaam daal multiplier xaalis ci seen biir nag neen daal bokk na ci ka nga xamante ni moom moo di ab benn chef de village bu yokki turu AB, benn commerçant bu yokki turu HB ak tamit nag benn bu xawa bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 65 at. Neen daal nag ñoom ñëpp daal mbirum escroquerie lañ leen daal di nag toppee. Am na nag ku nga xamante ni daal nag neen saa daal ab jaaykatu portable nag kookee saa dem daal nag moom moo leen daal di nag porte plainte. Neen nag kookee dem daal nag amoon sax benn projet man daal tukki génn réew mi, tax daal moo wax nag ka nga xamante ni moom moo di chef de village bi di ki turu AB, kooku saa nag moo ko daal di nag boole ak benn itam nag bu xaaba noonee itam nag daal di ñàkkee xaalis bu bëree bëri ci la nga xamante ni moom moo di trio boobee ne ay millions daal yu bëree bëri yu nga xam ne daal nag tudd nañ ko ci dossier bi daal. Tax na sax tey daal ñoom gannaaw bi enquête bi nag daal di xóote daal jàpp nañ ne ñoom ñëpp daal leen di placé en garde à vue, neen sax yóbbu nañ leen ca kanamu procureur de la République bu tribunal bu Diourbel. Mbokk yi, ca diwaanu yéen itam nag lañ jëm wax daal ci ab liggéey bu nga xamante ni ñoom gendarmerie ñu ngi ko fa doon amal nag bëggoon sax jàpp ay samba boy yu nga xamante ni nag ñoom ci benn oto lañ nekkoon. Seen alkaate yi nag bëgg a àgg seen kaw itam nag neen sax daal gannaaw boobee nag lañ taxaw waaj oto bi daw dem seen yoon. Ba tey rek kenn jàppagu leen nag, waaye oto bi sax daal nañ koy maîtriser nag fekk ci biir itam sax nag 150 ci kilogramme ci chanvre indien bu nga xamante ni ci ab benn coffre lañ ko daal di defee. Mu nekk daal nag ab liggéey bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni tey jii ñoom takk der yi ñu koy woyal di amal ci gox-goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ngir nag aar kaaraange askan wi ci nag mbirum ay drogue ak yi ci aju. Mbokk yi, moom njiitu réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey dama rek ci tukkeem bi nga xamante ni mu ngi koy amal ci zone Casamance daal neen sax démb daal nay lancé officiellement nag ab benn projet bu nga xamante ni daal ab projet routier la. Projet tali boobu itam nag fas yéene daal itam nag lëkkale ay gox-goxaat yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci zone boobee ne boo nga daal Sandiniéry, Tana frontière Guinée Bissau ak itam sax yenn ci ay gox-goxaat yu nga xamante ni daal bis bu li pare ëllëg ci bi daal mën nag sax yomb la nga xamante ni daal moom moo di mbirum économie ci gox-goxaat yooyee ne. Projet boobu nag ñu ngi ko xayma ci 23 milliards yu tekk 800 millions ak 18 yu tekk 20,005 yu teg 760. Mu Nekk daal ab projet bu nga xamante ni nag bis bu paree daal dana régler ay problème yu bëree bëri yu nga xamante ni dafa jëm ci mbirum dem bi ak dikk bi foofee ne ca diwaanu Casamance. Ñu daal di àddu nag ci beneen mbir, wax nag ci cérémonie d'installation bu secrétariat exécutif bu départemental bu Alliance pour la République foofee ne ca diwaanu Thiès kaay. Moom mi fi nekkoon député di Maimouna Sène itam nag tàllal loxo bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci Alliance pour la République nag ngir ñu ànd sa dëggalewaat la nga xamante ni nag moom moo di seen doon nag ànd boole xol nag ngir ëllëg ci biir daal ñu préparé ay élection yu nga xamante ni nag ñu ngi ñëw. Bokk nag sax la nga xamante ni nag moom moo di élection locale yi nga xam ne itam nag moom moo war a xàll yoonu élection présidentielle bi ñu jëm. Bokk na itam nag ca la nga xamante ni nag moom moo daan bi nag waa Alliance pour la République nag moo di xaaraat Macky Sall ñëwaat fii ngir nag itam tabb ko ci bopp réew mi. Gayndey Sénégal yi nag mbokk yi tey jii war a itam nag amal seen match bu njëkk ci Coupe d'Afrique des Nations. Foofee ne nag ci diwaanu Maroc lañ koy footballé nag seen match bu njëkk nag tey daal à partir de 15 heures daanu jàkkaarloo ak Botswana. Waaye dem lu mën itam daal nag ñoom gën a tey gi daal réewum Sénégal yëpp itam nag booloo manko di xaar nag ndam lu njëkk ca la nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ñu itam nag jàpp daal nag tey jii li nga xamante ni nag moo leen daloon ca CAN bu mujj nag ca diwaanu Côte d'Ivoire daal nag yàlla bu mu leen dal ci biir nag ànd ak sax nga xamante ni nag moom moo di Pape Thiaw bi nga xamante ne tey jii moom mooy matsam bu njëkk ci CAN gannaaw bu mu yoree équipe bi di Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen faram-fàcce seen fait divers du jour.
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour, ni ñu ko defee bis bu nekk. Nga xam ni itam rek ni ñu koy defee rek saa su nekk rek ànd ak yéen ci ay ponk yu nga xamante ni dañ koy faram-fàcceel. Tey nag li gars yi naan fii la bët yem, xam naa ni suñu fait divers bi du jour tey bi moom fii la bët yem, ndax mi ngi xewee ci benn village bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Diourbel. Waa ji mu dal sax gàcce moo ko mujjee topp ba finalement daal xam naa ni bu ci mbokk yi jàppuloon wala dëkkandoo yi, kon tey jii mën nañu wax sax kooku xaru na. Xam nga yenn saa nit gàcce topp la nga dem ba nga ni ah man kat moom finalement moom sama dund gii xam naa ni dee sax moom ko gënal. Fi lépp tàmbali nag moo di waa ji moom ab jeune la bu jàng ba pare, maanaam étudiant bu jàng ba am ay lijaasam, waaye nag amagul xëy. Xam nga nag boo amul xëy moom da ngay toog ci kër gi rek. Yenn saay boo amee ci ku yoo dal nga dem dóori ko am dara ñëwaat toog ci kër gi. Mu am nag benn frère am boo xamante ni ab commerçant la, maanaam frère am boobu nag moom day liggéey Dakar di ñëw. Yenn saay mën na ñëw par un mois, yenn saay mën na ñëw par 15 jours, yenn saay mu xaar sax takk biiram ba chaque événement mu ñëw. Mais mook frère bi sax nee nañu dem nañu ba moom waa ji tey bi muy jàng frère am moo ko yóbboon Dakar mu jàngi. Kon frère am bii moo ko fayal jàngam, accompagner ko bi mu tegee tànkam Dakar xam fa kenn itam nag moom ak frère am bi ñoom ñoo nekkoon. Kon kooku mën nañu wax ne que daal ñoom ñaar relation bu parfaite la ñu am moom ak frère am. Yàlla dogal frère bi am na soxna Dakar bu nga xamante ni Dakar la ko bàyyi. Waaye vu itam nag ñoom seen situation, maanaam seen wajur bu jigéen ñaari doom yu jigéen dong la am te ñooñu sëy nañu. Léegi nag frère bi kon def initiative kon nekkoon moom comme que am na soxna te soxnaam mu ngi Dakar te seen yaay mi ngi jëm mag, kon il faut que mu takk beneen soxna su nga xamante ni daf koy bàyyi ca dëkk ba. De ce fait seen yaay peut-être itam nag yenn ci ay charges yi soxna si dina ko ci mën a wéttali, lu mel ni ay togg, lu mel ni ay fóot, lu mel ni ay bale, et cetera et cetera. Waaye ci loolu waa gi nag moom dañ ko proposé woon koo xamante ni cousine am la, maanaam seen doomu nijaay la. Doomu nijaayam lañ ko proposé kat pour mu takk ko. Mais auparavant sax ci xibaar yu jot seen doomu nijaay jooju Dafa daan ñëw régulièrement ci kër gi, am na sax ñu ne daan na fa ñëw vacances. Bi ñu demee nag ba waa ji waxtaan ak yaayam, yaayam joxoñ ko doomu nijaayam boobu nag, ñu waxtaan ci mbokk gi nekkat. Kon finalement daal, comme que ñoom ñaar ku nekk bëgg na, dañ leen di maye. Maanaam grand frère waa ji. Waa ji nag, lu tax mu njëkkee ci moom moo di histoire bi yépp ci moom lay jeexee. Bi ñu waxtaanee maye leen nag ñoom ñaar, xale bu jigéen bi daanaka bi mu sëy see daf fekk rek frère waa ji ak seen yaay dong dëkk ci kër gi. Ndax xam nga rek mooy famille yooyu nga xamante ni yenn saay duñu bëri leen noonu ndeysaan, ndax mère bi ñaari jigéen la am, ñaari góor. Ñaari jigéen ñi sëy nañu, ñaari góor yi kenn ki mu ngi Dakar, beneen caat bu góor bi moo ne ci kër gi. Di ab jeune bu nga xamante ne rek ni ma ko waxee, jàng na ba pare waaye amagul woon liggéey. Bi xale bu jigéen bi nag sëy see, xam nga atmosphère kër gi, kon moom il faut que kon mu takk xare, maanaam xarit rakku jëkkëram, ndax amul jigéen bu mu waxal. Te tamit yenn saay am na ñoo xamante ni bu ñuy sëyi dañuy wax naan la bul am xarit, bul génn kër gi, bul dem fenn. Noonu xale bu jigéen bi sëy si, moog waa ji fu ñuy dem ñooy ànd. Xam nga rek yenn saay buy dem marché di jënd yenn yi, waa ji ànd ak moom, xam nga rek dimbale ko ci yenn charge yi. Frère am itam nag yenn saay bu yónnee xaalis sax mu doxal ko yenn courses yi moom waa ji. Mais nag dem ba ci biir ndeke xale bu jigéen bi sax dafa mujjee maanaam nopp rakku jëkkëram, ndax nee na leen sànq jëkkëram moom presque chaque 15 jours lay ñëw wala chaque un mois. Loolu di dem mbokk yi, ñoom ñaar sax dem nañu ci xibaar yi ñu jot ba yaayu xale bu góor bi woo ko ne ko: ah diwkat sa jabaru mag la, donte nag yéen ñaar ay doomu nijaay ak doomu bàjjen ngeen, xamal ni kat dafa am fu ngeen war a yem, ndax seytaan daf bëri doole. Xale bu jigéen ne yaay ji: ah yow yaay nag bàyyi li ngay wax, kii moom sama chéri dong la, te comme ko nekk man mooy sama wéttal ci kër gi, kon am naa droit di dem néegam, moom itam am na droit di ñëw sama néeg. Xam nga rek ndeke boobu kon itam sax seen yaay jooju wala golo xale bu jigéen bi am na lu mu soupçonné. Ñuy dem di dem di dem di dem ba finalement daal mère bi xam ni kon moom mi am na daal lu xew diggante ñaar ñi, ndax bu ñu añee pare, bu xale bu jigéen bi nekkul néegu xale bu góor bi, xale bu góor baa ngi néegu xale bu jigéen bi. Kon foofu am na lu commencé soppeeku. Ñi jàpp ni ñaar ñi ay xarit lañ, dañoo jegante kon, ndax li ñu naan góor ak jigéen moom, am na benn boroom xam-xam bu ko waxoon, mu ne góor ak jigéen ñaaret laa ci wóolu ci biir néeg, muy kuy soog a xaraf ak kuy soog a wasin, ndax ku nekk boppam lay tal. Neen daal dañoo toog benn guddi rek, yaayu xale bu jigéen bi dégg bruit guddi nag, mu ne xaaral, lii moom du jàmm. Moom daal bi mu déggee bruit, mu tëggi nànk buntam, gis néegu xale bu góor ba làmp tàq, mu ñëw fekk leen ñu nekk ca. Maanaam xale bu góor bi ma leen doon wax, yaayam moo ko bett ak jabaru frère am. Mu nekk nag benn gàcce boo xamante ni kenn xamul noo koy nettalee. Yaayu xale bu góor bi moom mel ni moom tànkam dafa damm, mënatul jug. Noonu nag xale bu góor bi génn dugaat, génn dugaat, ndeke moom jubali na ca teen bi nga xamante ni mu ngi seen biir kër. Xam nga village yi ndeysaan am na kër yoo xamante ni day am teen ci ëtt bi. Moom daal xale bu góor bi yuuxu, mel ni daal ku nga xamante ni dafa rëccu, dem rek sànne ko ci teen ba dugg. Yuuxu yi commencé entre 4 heures du matin ak 5 heures du matin. Woy kaay leen, mu ngi mi ngi xaru. Xam nga village moom dafa am ay buntu kër yoo xamante ni dañuy duggalante, am ñu ñëw taal lumière. Kan la? Ñu ne ko diw la, SD la. Waa moom lan la? Yaay ji kay ne man kay xaw ma, dimbali ma rek sama doom génnaat. Loolu kon fi ne kon yaay ak lu mënti am, am na benn xolu yërmande ci doomam. Noonu ñuy fexe xool naka lañ koy génnee. Plus de 30 minutes ñuy veillé di ko génnee, mais heureusement nag waa ji deewul. Mais biñ ko génnee nag boo fekk na tànk yi daal di damm, maanaam ñaari tànk yëpp damm na. Ndax xam nga teen moom am na noo ciy tëbee moom ak lu mënti am, même boo deewul moom laboo ki ndox mi moom di nga jëlee ay gaañu gaañu. Noonu lañ ko génnee moom waa ji, yóbbu ko l'hôpital. Mais nag mu ànd ak gàcce goo xamante ni moom, ndax am na yoo xamante ni du nëbbu. Xam nga sa yaay moom bu la mere rek yaa ñàkk jom, sa jabaru frère lañ la fekk ci kawam.
Xam nga rek di wax wax jooju ba nag information bi nag commencé propagé wu ci biir dëkk bi. Waaye nag moom soxna si itam nag nee nañ diggante 6 heures du matin jëm 7 heures boobu moom lem na ay bagaasam ñibbi ci diwaanu Kébémer, ndax moom Kébémer la jóge woon ñëw sëy si. Mu nekk nag benn gàcce bu nga xamante ni daal xale bu góor bi bett ko ak jabaru magam, moo tax tey jii mu amoon intention bëgg a xaru, ndax tellement que xam naa ne daal li yaayam doon wax peut-être dafa ñëw, ndax yaayam yàgg na ko soupçonné ak jabaru frère am, mu lay naan noo kii sama doomu nijaay dong la, yaay bul xalaat loolu. Ndekete yoo ñoom ñaar ñu ngi woon ci relation bu sérieuse. Léegi nag mbokk yi, lan moo tax tey jii phénomène bi daal di maanaam courant am jëkkër am far? De plus en plus dañuy gis itam nag ay xibaar yu nga xamante ni dañ ko joxe récemment. Barki démb yaakaar naa njiit ñëpp seetaan ngeen ko, mooy ki ma jëloon itam nag muy expliquer borom këram, maanaam soxnaam bi mu gisee ex copain am la réer ba tey gisul soxnaam. Kon donc loolu de plus en plus mu ngi fréquent ci jigéen yoo xamante ni dañuy am borom kër waaye dañuy am far ci suuf. Mbokk yi, yéen nag yéenay joxe seen xalaat ci situation bii nii, ndax soxna si war na dellusiwaat seeg borom këram ak lu mënti am daal. Mbokk yi, li moo nekkoon seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo ñëw itam rek ci seen motivation du jour nag, fàttali leen liggéeyu daara ji nga xamante ni det ñu ngi ko sumb foofu ci diwaanu Pout, mu di ay xale yu nga xamante ni amuñu fu ñu nekk, waaye daal am nañ sax fu ñu nekk, dañ leen ko abaloon, waaye à tout moment mën nañ leen génnee. Tax itam nag ci correct bi ñu doon def daal ba tey ren am nañu gum 4 tonnes ciment, am nañu gum 4 tonnes ciment. Itam nag ñu ngi gis tamit envoi yi, ndax itam nag saa yu itam nag envoi yi demee ba itam nag tollu njëgu tonne det bu matee, ñun itam ñu xibaar leen ko. Kon mën ngeen ko envoyé ci 75 525 52 16, 75 525 52 16. Boobu mooy Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am suñu mag ju baax bu ñu naan Serigne Babacar Sy Mansour, yenn saay muy fàttali ci ay ponk, mu ne nit dafa am loo war a fàtte, am loo warta fàtte. Yow mi xëy tooñ Yàlla, mu wóor la ni ka tey ji kat yow tooñ nga Yàlla ak bàkkaar bu mu mënti doon, bàkkaar boobu bul ko fàtte. Ndax saa yoo toogee nga xam ni yow jaam nga, def nga erreur, li la war moo di nga jéggalu suñu borom. Kon yow miy jaam ak loo mënti def, bul fàtte ni kat bis ñëw na ma tooñ sama borom, kon li ma war ci sama digganteeg moom moo di ma jéggalu ko. Waaye bu ñaareel bi encore, mu ne nit ki am na loo xamante ni maanaam daf ko war a fàtte. Damay xëy ànd ak sama xarit, mën naa jël exemple ci kanasatu, ñu jàppante ci xuloo, moom mu tooñ ma, bu ma yëg ni man moom tooñ na ma ci sama biir xol. Mais xam nga foofu lan la Yàlla wax? Nanga ko jéllale. Ndax nit saa yoo fàttalikoo lu ñaaw ci sa digganteeg sa morom, xolu ki ñaan mën na laa topp. Saa yoo fàttalikoo lu ñaaw ci sa digganteeg sa morom, xolu fayu mën na laa topp. Waaye tamit saa yoo itam nag fàttalikoo itam nag ci lu bon, ci lu la nit defoon, bu yàggee kat da ngay ne ah, moom kat xamoon na ni def na ma lu ñaaw, dinaa fayu. Kon nag exemple bi moo di ñàkk a fayantoo. Bis bu ne ñu jàngale ko, ndax waxkat ba jàngale na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo di moom mësta fayantoo. Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yafu wa yasfahu safana an musiyihimi. Kon yow mi toog ñu tooñ la, li gën moo di na nga ko jëllale, na nga ko fàtte. Sinon boo fàttewu rek, ëllëg ci biir leneen mën na ci am. Bu ñetteel bi itam nag moo di, mbokk yi, nga defal nit teraanga nga koy waxaat. Am na ñoo xam ni, mbokk yi, teraanga buñ defal doomu aadama dinañ fexe ba ñëpp yëg ko, muy ci mbokk gi, muy ci xarit yi, muy ci dëkkandoo yi. Te sax léegi nag bi gën a maanaam récurrent moo di Aboubacar Anne day nekk ab homme politique rek, nekk ci ab dëkk, commencé di politique, mu ne ah, man kat léegi comme que daal Yàlla may na ma nombol tànk, xaaral may def ay don, mais don yooyu nag il faut ma woo presse bi ñu ñëw ànd ak man ma filmer ko. Kon nag mbokk yi, jàngale bi moo di nit booy def lu baax, def ko sa diggante ak sa borom.
Ndax Yàlla defal na la lu baax fu kenn fekkeewul. Kon nag mbokk yi, lu waay def na Yàlla tax. Mu nekk nag loo xamante ni mi ngi raar de plus en plus, mbokk yi. Loolu nag moo nekkoon tey yóbbulu bis bi nga xamante ni ñu ngi ko tibbee ci Serigne Babacar Sy Mansour. Ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, mbokk yi. Waaye nag duñ jeexal mukk nag te nag tàggatoo wuñ ak yéen, nuyu leen yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk di ngeen ñi bàyyi xel. Nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abuja, bis bu nekk fajar bu ne nii lay ànd ak ñun, macha Allah. Oustaz Medoune Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, suñu yaay bopp Ali Thiam, maa ngi lay ziar bu baax yow itam. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, sama xarit, sama soppe. Nuyu tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des jaam tukulóor de la diaspora, di sama jaam bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna maam Jaara Njoon, sama itam nag beneen jaam bu bees bu ñu naan Vieux Ndéla, moom itam nag ci Medina, rue 17 angle 22, ñu ngi koy nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah. Hadj Moussa Dia Kidira, Dia Barcelona, yooyu itam ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit Ibrahima Diop, maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj moom itam ñu ngi koy nuyu biir, macha Allah. Mbokk yi, njabootu ndem si Yàlla Adja Wuri foofa nag nga xam ne nag mbokk yi moom itam bis bu nekk heure bii daf ñu doon déglu, waaye tey wuy ji na borom, macha Allah. Nuyu bu baax a baax ay njabootam ak soxna Awa Xuna Siru, soxna Aminata Dieng. Moom nag maa ngi koy jox rendez-vous incha Allah bu Sénégal demee final. Moom xam naa ne moom final CAN bi moom faaw ma ñoom ma rek ñu seetaandoo ko incha Allah taala, mbokk yi. Kon daal itam ak soxna Marika ak fu waay nekk ren, mbokk yi, ku lim doo jum ndax dul matal, mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.